Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan télévision Gox gi TV ak ñi nga xam ne ñooy suivre internet bi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare te di leen nuyoo fii nga xam ne mooy Mbàkke Xewar ci atub Sëriñ Mouhamad moom Soxna Jaara. Ñu ngi leen fi nuyoo, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen jottali ay kàddu yoo xam ne mi ngi jógee ci Sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullah. Ñu fas yéene waxtaanee ku tedd ki sëñ Mamor Jaara borom saam, di amal waxtaan fii ci Mbàkke Xewar, di ko séq ak benn sëtam bu ñuy wax sëñ Xasan Mbàkke Nasrullah. Mu ñu bëgg koo laaj sëñ Xasan, gannaaw boo nuyoo ba pare, ñu bëgg laa laaj kan mooy sëriñ Mamor Jaara borom saam. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadiim suñu yaakaar tey ak ëllëg, ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñaanal borom ëtt bi Sëriñ Abdullahi Mbàkke xalifa Mamour Jaara borom Cham, suñu borom dolli ko wér. Noonu lañ ko ñaanal mboolem suñu xulafaa yi toog si njataay waajur yi ak si njataay maam yi, ñaan suñu borom defal leen fay tawfeex ak ay ndam, ñaan kook mbooleem taalibe yépp. Sëriñ Moustapha, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ku bàyyi xel Gox gi TV, télévision bi ak site internet bi jamono ji ñuy wax ak yéen fii ci Mbàkke Xewar kër borom Cham.
Waa sëñ Assane, maanaam gannaaw boo nuyoo ba noppi, suñ la doon laaj kan mooy borom saam, fan la gënee àdduna, ñan ñooy ñaari waay juróom ak sëñ borom saam suñ koy tudd di tudd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, nan lañ bokkee ñoom ñaar?
Jërëjëf sëñ Moustapha. Borom Cham Muhammad la tudd, ibnu Muhammad ibnu Muhammadul Kabir ibnu Muhammadul Xayri. Muhammad mooy turam. Sëñ Mor Anta Sali Muhammad la tudd, mooy waajuram. Maam Balla Xaysa Muhammad la tudd, moom Muhammadul Kabir, maam Maharam di Muhammadul Xayri, di xaddu naanum Mbàkke yépp. Mook Cheikh Ahmadou Bamba nag ñoo bokk ñaari waajur yëpp, moo waral ñu naan Serigne Mor moom Soxna Jaara, ñu naan Maam Mor Jaara. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nag moo daan wax moom Serigne Mor moom Soxna Jaara, ndax daan wax naan bu ñuy wax Serigne Mor Jaara, ndax boo nee Serigne Mor boo teg ci jaar da ngay sàllalu Soxna Jaara. Moom nag kon ci bokk da ngay wax ne lu walaabul ci Serigne Touba rek walaabul na ci moom, ndax ñoo bokk ñaari waajur yëpp. Mu gënee jamono nag fii ci ëtt bi ngi nekk di Mbàkke Bawal ci atum 1849, am ñu ne 50, ganee jamono ci noonu ñu la ko leere Soxna Jaaratullahi Mariama Bousso ak Serigne Momar Anta Sali fii ci Mbàkke. Nekkoon li waral nag ñenn ñi naan borom Saam, ñenn ñi naan Sëñ Mbàkke, ñenn ñi naan Sëñ Mor Jaara, ñenn ñi naan Mamar. Ndax bu njëkk mag ñi dañ daa wax naan Mor mel ne Sëñ Momar Anta Sali wala Sëñ Malamine Sarr. Li ñu ko daan wax mooy ku bëri xam-xam ba mën a toog du gis li muy jàngale, mën a tëral. Daanaka mag ñi moom lañ daan wax Moor. Moor nag Sëñ Tuubaa mi daanañ ko woowe Moor Bamba jamono yi nga xam ne mi nekk fële ca Njaañ, moo indi suñ ñu naan Sëñ Moor Jaara, waaye Muhammad la tudd. Borom saam ji li ko indi mooy dëkk bii di Saam te nekk ci Touba. Sëñ Moor Jaara moo ko sancoon, tudd ko Saam. Moo ba mu fay nekk nag, jamono bu fa nekk ñu koy wax Sëñ Moor, ñu koy wax borom Saam. Am na turandoo yoo xam Sëñ Mbàkke lañ leen tudde, lu ci mel ne Sëñ Mbàkke Fall, Cheikh Ibra Fall. Li waral loolu mooy bi mu dëkkee Mbàkke ñu ne ko sëriñu Mbàkke ba, naan Sëñ Mbàkke Sëñ Mor Taala Fall. Ku ne xam na ne Moor mooy Moor Muhammad Taala, benn tur wi la. Su nga xam ne Sëñ Mor Soxna mii rek di ab taawam am ñu koy wooyee, ñoo xam turandoo moom Sëñ Taala lañ leen di wooyee. Loolu mooy indi turam yu bëri yooyu nag. Tur yu bëri yooyu nag, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daana wax naan tur yu bëri nag day tegtale màggug mbir ma. Dana am mbir yoo xam ne day am tur yu bëree bëri, waaye aslu tur ba nag Muhammad la. Te Sëriñ Tuubaa waxoon ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day moo ma dikkaloon ne dalaa bëgg a gis. Sëriñ Tuubaa ne ko borom saam nu ko loolu de rëy na fi man. Mu ne ko moo ne day Muhammad nee na mboolem kuñ ko tudde yaa ko ci gënal. Loolu nag kon confirmation la ne Muhammad bu dee turu Saam wet Sëñ Saam Mbay borom Saam lañ ko tudde te Sëñ Saam lañ koy wooye.
Jërëjëf ci leeral yooyu. Waaw, sëñ Mor Diarra, ndax dundam gi yëpp Mbàkke Xewar la ko def? Ndax dundam gi yëpp Mbàkke Xewar la ko def? Xam-xamam boobu fii la ko jàngee wala dafa génnoon jàngi ko?
Jërëjëf sëñ Moustapha. Sëñ Mor Diarra nag dundam gépp mi ngi ko def diggante mu gënee jamono Mbàkke 49, jàngi ci waajuram ba géejal, ñu jox ko nijaayam Sëriñ Mbusoobe. Sëriñ Mbusoobe nag mook Soxna Jaara ñoo bokk ñaari waajur yëpp, mooy seen nijaay mook Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moom lañ denc fii ci armeel yi, tax ñu naan ko armeel yi Mbusoobe. Moom itam moo ko àggaleem jàngam, jàngal ko xam-xam, mu wutu Sëriñ Mbusoobe nag ca daara ja nekk ne wuutu ko ci ngir najaayam la te jëm na mag, wuutu ko itam ngir xam-xamam mate na ko, mu yor daara ja di jàngal alxuraan, di jàngale xam-xam. Ba ni Sëriñ Mbusoobe génnee àdduna ci 1895, ci la doog a jël relève Sëriñ Mbusoobe ba nag continuer ko. Waaye nag tool loolu lépp teewul mu nekkoon nit koo xam ne dafa mas a wegu ci àddina, maam mësul jaxasoo nit àddina yi. Jamono bu nekk rek dafa nekkoon nit koo xam ne alxuraan ja, daara ja, dem ba loolu nag doon identification ci moom boo xam ne moo daan joxe sahaada ci yooyee jamono. Nga xam ne faay mokkal alxuraan rek, boo ñëwut ci borom saam mu teel la ba nga pare, dañuy jàpp ne mokkaloo. Noonu la ko Sëriñ Musaa Ka waxee naan Alaaji Seexu Buso ca yooyee at la Alaaji Seexu Buso la xase Saalum ñoo bool di buusu. Boo demee ba ci biir bi mu naan Seexu Muhammadu Jaara moo leen tooral, boobee ku fii kaang fóore moo lay seetal. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi xam-xam bi ñuy wax xam-xamu maanaam way, Sëriñ Tuubaa borom saam jàngal na ko. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tam daana ko yéem ci lool. Suñ borom saam daana yéem Sëriñ Tuubaa ngir bu ko borom saam masaana tëralal ba am dem, buy ñëwaat day way loola indiwaat. Borom saam daan yéem loolu, Sëriñ Tuubaa daan ko wax naan sa barkeelu njàngale la rek. Waaye ku ne xam na ni nag xalim ak Sëriñ Tuubaa fi mu ne doontul lu ñuy laam-laamee. Loolu moo nekkoon ak dundam. Waaye itam dundam gépp jeexalu ko Mbàkke, ndax borom saam dafa nekkoon jàmbaar. Njàmbaar gi mooy maanaam askanu maaram wépp ci ay jamonoom dafa leen a yiiroon, nekkoon kilifa goo xam ne amutoon xaaj ak seen, ñëpp rek la boole woon jaboote, rawatina nag ñi dëkk Mbàkke ñëpp rek borom saam dafa leen a jaboote woon. Ci ab liggéeyam nag mën nga cee tàmbali fii ci Mbàkke ba ngay dem kër Serigne Fallou, borom saam moo ko gor. Kër Serigne Fallou gële ci Touba moo ko gor. Boo génnee moom ba ngay dem Bustaan, mooy boo génnee gaar Dor rek, borom saam moo ko gor ba ngay dem Misra. Nga jóge noonu ñëw ci côté sowu bi, boo ñëwee fii gaaraas bees bi, daaray borom saam ci tuddoon Tawfeex foofu la nekkoon. Sowu Tuubaa bi borom saam moo ko gor. Nga dem ba ca jannatu, foofu itam fa la am na daaraam ci fa nekkoon, bàyyi wayjuru Sëñ Saam Càll, Sëñ Saam kii Baye Saam Càlle, wayjuram foofu la nekkoon. Waaw, foofu la nekkoon. Nga ne ba ci pale Njugo Kebe foofu fépp rek, nga xam ne fii moom da ngay wax ne fu fi nekk rek gor borom saam moo ko gor. Ci 1930 nag ci la sanc dëkk bële di Misra. Misra moo nekk fële ci bi mooy at mi Sëriñ Tuubaa joxe ndigal rek ñu décentraliser liggéey bi. Moom la joxoon borom saam ndigal mu sanc fële ca Misra, tegoon fa Serigne Cheikh Asta Walo di ñaareel bi doomam. Nga xam ne moom dundam gépp rek mën ngaa wax ne ci kon loolu la ko jeexal, waaye dundam gépp nekk ko Mbàkke, ndax dégg nga fi Saam nekkoon na fa, Sëñ Mor Buso Xureeja fa la gënee jamono, Misra nekkoon na fa, dawlam fa Sëñ Cheikh Asta Walo, Tawfeex ak daanam ji nekkoon Janatu ak Mbàkke. Xare Maba Jaxu Ba itam loolu moo jiitu nekku Mbàkkeem, demoon na ca àndoon ak waajuram Sëñ Mor Anta Sali, nekkoon na itam xuru Mbàkke, nekkoon na itam Naawel. Nga xam ne moom dundam gépp daf ko wër. Fekk na itam Sëñ Tuubaa ci barab yu bëree bëree bëri, rawatina Mbàkke Bari Jolof.
Jërëjëf sëñ Assane Mbacke Nasrullah ci leeral yooyu. Sëñ Mor Diarra borom Saam ak Mbàkke Xewar mooy kër gi nga xam ne fi la ñu nekk, di kër gu mag gi. Digganteem ak kër gi ak digganteem ak mag ñi fi nekkoon ak digganteem ak jaamu yàlla.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ni nga ko waxee rek, borom Saam Mbàkke la gënee jamono, fi la génne àdduna.
Mbàkke nag maamam moo ko sancoon di Maharam. Li waral Mbàkke Xewar ak Mbàkke Dimbu ak Mbàkke Bari yooyu ay gox la ci Mbàkke, waaye Mbàkke Bawol mooy dëkk bi, moom la seen maam moomoon. Waaye nag ngir bañ a guddal ci ay maamam ay bokkam rek ñoo dëkke Mbàkke. Waaye nag moom da ci am xaas muy li tax Mbàkke Xewar ji mooy borom sax mi ngi dëkkoon fële ca côté yi Mbusoobe, foofu la dëkk bi njëkkoon a nekk. Bi sëriñ bi nekkee Jolof dëkk bi jommi li ñuy wax tàkk mu indi ko fii. Ne mel ne dañuy wax ne borom Sëriñ Tuubaa bi mu jógee Mbàkke Kajoor, borom sam wàcc fii ci Mbàkke, borom sam la bindu leetar ne ko wa aatu buyuuta min abwaabihaa, wax ko ne dalal ma, ndax kat dëkk ko ci wàcc da ngay jaar ci buntu ba. Sëriñ Tuubaa dalal ko fii ci Mbàkke, daggaloon ko fii, mooy fii nii rek ñuy wax armeel Mbusoobe. Xam nga armeel yooyu Sëriñ Tuubaa moo njëkk a doon kër Sëriñ Tuubaa. Bi Sëriñ Tuubaa sancee Daaru Salaam rafaatale ko Sëriñ Mbusoobe, Sëriñ Mbusoobe ne ñu denc ko fa, mu mujj nekk borom Sëriñ Mbusoobe bi mu nelawee nag ñu denc ko fa, borom saam nelaw. Sëriñ Tuubaa wax ne Sëriñ Mbusoobe yàgg na koo laaj wéttal te borom saam mat na wéttal ku ne, ne nañ ko fi denc. Bañ ko fi denc nag mu sopp ku nekk armeel, waaye foofu moo nekkoon kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Digganteem ak Mbàkke nag bokk yaa ngi nii, daanaka Mbàkke moom ba fi borom saam nekkee ña fa dëkkandaloon ba nekk ñi ngi fi, suñ mbokki jaatare yi ñi ngi nii. Wax dëgg yàlla taxaw fañ taxawoon di booba léegi jàkk ji ñoo ko yor ne ci alxuraan ak la borom saam nekkoon rek muy jàngale ak jàng ak yar. Mbokki yi mbokkal soxna Jaara di ay mbusoo bi itam gis nga leen ba tey ñoom itam ñi ngi fi. Ñoom daal borom saam daal dafa nekkoon kilifa goo xam dafa yiiroon képp koo xam ne moom lay def. Diggante ak Mbàkke nag li ma la ci leeral rek, fi la gënee jamono, fi la génne àdduna, fi lañ ko denc. Kon daal fu mu mas a dem ay tool la, waaye Mbàkke fi la mas a dëkk. Digganteem ak jaamu yàlla nag ni nga ko leerale, xam nga Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara bi Sëriñ Tuubaa waxee ni na ñëpp martial borom saam yu bayitu yu salli suma yusbihu saa'iman wa ma juuduhu illa ka amtaari waabili. Maanaam dafa wax ni borom saam ku ne xam na ne siiwee na 100 ràkka yu mu daan naafila di ko jaamoo yàlla, yoo xam ne kaamil alxuraan la ci tari. Nga xam ne bu fekkonte ne dañuy wax ne jaamu yàlla rek foofu la mën a yem, li nga xam ne mi ngi ko doon defee waaw ci kër gi, waaye nag dañoo xaaj kër gi, waaye boo ñuy suñ ginnaaw nii tuuti néeg bi nga ko doon defee mi ngi foofu, fi la ko doon defee. Wax nañ ne itam ba bis bi ko fi mujj da daan def moom ni bindoon chaque jour day rey ñaari gàtt, benn bi ñu togg ko ci kër gi ngir njaboot gi, beneen bi ñu togg ko def ko ay cere woo magi dëkk bi ñu ñëw reer ba suur, ñaman alxuraan mu jàngale leen ko, ñaman xasida mu jàngale leen ko, ñaman wérd mu def loo leen ko ba bët set. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax yàqu dugub moom da ko daan bañ fii. Bu ko defee nag guddi gi fi mujj wax nañ ni da ko def ba fajar, mooy leen bis bii de neenut. Fa mu jógee nag dem toog di jàpp, fa la ko suñ borom moome. Am ngum dundam gépp jaamu yàlla la. 100 ràkk nag moom bu fekkonte ne da ngay sëgg ko siggi rek doo tari dara sax metti na, ba tegee nag di ko naafila kaamil alxuraan joo xam ne chaque jour la moom jaamu yàlla foofu la mën a tàmbalee, foofu la mën a yem. Te lu ëpp ci bis yi da ko daan wor. Moo tax suñ noonu ma ko suñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wax ne daf daan yendoo koor fanaanee jaamu yàlla. Ak tabeem nag moom ñu ngi ko méngaleeg waame wuy taw. Xam nga waame moom day daj kapp. Képp ku ñu méngaleeg sa tab waame rek tabe nga. Moo tax moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wax ne faloo xaabidul arwaax xat xabidul fida la fa daaxul waraa turan bi kulli afaadili. Bu fekkonte ne yàlla dogal nag génnu Cheikh Mamadou Diarra gi dafa nekk génn àdduna goo xam ne suñ borom daf ciy laaj njot daan ne jox leen ma nangam ak nangam, boobaa ruuy mi def yëpp lañ koy jox. Cheikh Mamadou Diarra des fi ngir amul gum amuloon njariñ mboolem askanu Mbàkke wépp.
Diggante sëñ Mouhamad Diarra Mbacke borom Saam ak sëñ Fallou lañ bëgg nga ñëw ñu si tuuti.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Cheikh Mahamadou Diarra ak Cheikh Mamadou Fadal dafa nekk diggante bu yàgg, ndax loolu wax naa léegi ne Cheikh Mahamadou Diarra ak Cheikh Mahamadou ak Serigne Touba ñoo bokk ñaari waajur yëpp. Danga ciy dégg ne kon moom li Serigne Touba doon ci moom rek Lay doon. Te Sëriñ Musaa Ka dafa tàgge woon Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Musaa Ka dafa tàgge woon Seex Ahmadu Fadal ne ndey jaa di baayam, di baayam, ndey jaa di baayam di nijaayam ci seenu askan moo doonu baatin ak saayir sabillah. Seex moom Seex Mamadou Fadal way juróom wu jigéen Sëriñ Bousso bee ko jur. Sëriñ Seex Mamadou Jaara moo bokk Sëriñ Tuubaa lépp, kon moom doom la ci moom ngir bokk gi bokk Sëriñ Tuubaa lépp. Ba wëlbatiku seen nijaay jur yaayam, nga xam ne bu borom saam Sëriñ Tuubaa, borom saam mën naa nekk nijaay Sëriñ Fallu, mën naa nekk baayam. Mu wëlbatiku nag Sëriñ Fallu ne xam-xam yi ëpp njariñ maa ngi ko jàngee ci borom saam. Xam-xam yooyu mooy ban? Mooy xam-xamu tawxiid, muy ngëm yàlla, borom saam moo ko tafsiral alxuraan. Kon loolu dañ ciy dégg ne kon loolu moo nekk seen diggante, moo waral bayit yi ci gannaaw. Waaye na si borom saam yu bëree bëree bëri, waaye wax nañ ne bayit bi mooy bi yàlla dogalee borom saam génn àdduna, mu war ci fasam jëm si Mbàkke afa max ci la sadd bayit yi, di bayit yoo xam ne boo ko yëree itam xam ne bayit yu daw yaram la, te ki koy def it xol la koy defee. Jumaa ji suñ kanam Cheikh Mamadou Fadal moo waxoon ni ku ne ameel nga sëriñ daara àllarba, waaye borom saam ku ne xam na ne moom àllarba moom jumaa rek, jaamu yàlla rek la xamoon. Mooy li ma laaj léegi, jumaa rek la méngool, moo tax mu defaloon ko ci jumaa ji. Ba mu koy xutba itam di ko ubbi, dafa wax ne ku ma bokkalul fu ma jànge alxuraan maa la gën alxuraan, ndax fa ma ko jàngee tax muy borom saam. Kon moom ñoom seen diggante moom maanaam day diggante boo xam ne amut fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Bàyyoo na ko, doomoo na ko, sëriñoo na ko itam, nga xam ne léppam Cheikh Mamadou Diarra la moom Cheikh Mamadou Fadal.
Jërëjëf sëñ Assane Mbacké Nasrullah. Kon ci jumaa ji rek dañuy jubali. Jumaa ji kon moo ko rëdd, kan moo ko rëdd, kan moo ko njëkk taxawal? Te soo ñu xoolee actuellement nii jumaa ji mi ngi ci sànce, kan moo ko tàmbaliwaat ba mu tollaat fii?
Jërëjëf sëñ Moustapha. Jumaa ji borom saam moo ko rëdd, daan fi julli, daan fi jaamu yàlla, ànd koog mboolem ñi dëkk Mbàkke. Daje na feek Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ay yoon yoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba joxe na ay bind yu am solo ci yoo xam ne wax nañ ne fii ci Mbàkke fi la ko joxee. Bind yooyu ci jiitu mooy bi ku tedd ki jógee ci géej gi, dafa ñëw ba mu jógee Daaru Salaam ba gis ak borom saam, daf ko wax ne ko dem naa ba ñëw. Borom saam it béggee dem gi ba ñëw, di ko firndeel jaaxle gu mu nekkoon diiru gi sëriñ bi nekkee ci géej gi. Sëriñ bi ne ko bul ma jaaxal, li fi nekk ba ñëpp di ko wut si man la yow soxna si. Moom borom saam soxna jaara ne ku ñëwoon ci man fekk ko fi, bu ñëwee ci yow da ko fi fekk. Sëñ Moodu Ñaaw mi itam Sëñ Tuubaa yónni woon na ko ci borom saam, ñu toog fii ci jumaa ji, mu ne ko neel mbooloo ma borom saam day na xam ni mbooleem lu yàlla bind man Sëriñ Tuubaa rek lay déglu, lu yàlla bind rek man Sëriñ Tuubaa rek la ci yàlla lay déglu. Lu mën a def def ko dinaa ko def te duma ko laaj lu tax, te duma laaj lu ma ne ko def ko dana ko def te duma laaj lu tax. Loolu dana akram dana ikraaman maa safaal wa maa talabtu minka yaa rabbin faal, loolu firnde la ci. Daane ko nag neel borom saam na xam ne li yàlla bind lu ne moom dong laa ciy déglu, lu mu ne ma def ko dinaa ko def te duma ko laaj lu tax. Daane na ngeen xam ne itam Sëñ Moodu Ñaaw mi itam Mbàkke nekkoon ko am taalibe Sëriñ Tuubaa la, Sëriñ Tuubaa jébbal ko borom saam, ñu bokk dëkk seen dund gépp, ñu bokk nekk ci kër gi. Am na bis borom saam yónni ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ba mu demee gis fa fekk fa léegi mu jàpp ca ba mel na itam ku bëgg a toog njaareem. Bi ko ku tedd ki yëgee woo ko ba mu ñëw, mu ne ko lu xew, mu ne ko dafa bëgg a toog, ba mel ne ku bëgg a def tërbiya ga foofa. Nee na ku tedd ki daf ci xaw a tàng lool ba joxaat ko ndigal ne ko dellul ca borom saam nga nekkal ma fa. Daane ko Muudu xanaa xamoo ne borom saam ku ko liggéeyal da ngay am ñeenti fay, yàlla da lay fay, yonent bi fay la, ma fay la, te borom saam am na fay dana la fay. Ndax dafa wax ne moom moo waroon a nekk di liggéeyal borom saam te amul jot ngir lim nekk ci boromam. Bi borom saam nelawee itam ci la waxee waxam ju siiw jooj nga xam ne danañ ko nettali fu bëri ne bu doon alxuraan ak xadis ak njariñ li ma amal mbindeef yi, man Serigne Touba du ma fanaanaat benn guddi ci kaw suuf, ndax ka nekkoon sama wéetal dem na, muy Cheikh Mahamadou Diarra borom saam.
Jërëjëf sëñ Assane Mbacké Nasrullah.
Wax dëgg yàlla am li nga xam ne moom lañ doon wër si bi ñu ñëwee leeral nga ñu lépp. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal xam-xam bi yokk ci barkeb borom Saam, di la laaj yan mooy say kàddu yu mujj.
Waaw, kàddu yu mujj mooy ñaanal sëriñ Abdoulahi mi nga xam ne moo toogee ab jataayam te naal fi naal wëree wi yaa ngi ma koy laaj. Sëriñ Abdoulahi Mbacke yàlla ba mu génn àdduna bu yàggut moo ko fi naaloon, di ko tàmbali ba mu agsi fii, di ko ñaanal suñu borom dolli ko yërmaane ak tawfeex ak leer, sa teg ko ci loxol ki ko fi wutu muy sëriñ Abdoulahi Mbacke. Mu nekk nii nag ñu ko ñëpp gisee rek, muy jumaa joo xam ne itam ku ko xool xam ne aw sémb la woo xam ne kiñ ko naanal ndawut, ndax Cheikh Amadou Moustapha dafa waxoon fii ci kër gi ne yoonu murid danaamoo bi mi ngi kër borom saam nu mu mel rek ni la kër gi yëpp mel. Ba ci Sëriñ Abdoulahi mi fi jógee rek te yàggut, bi fi Cheikh Sëriñ Muntaxa yónnee addi juree jooju, mi ngi doon wax ne jamono ci xat-xat yi ak mettiwaay bi leen donc sabab muy naal wi ñàkk àgg. Saa bu àggee rek ñu gis jamono melaat delluwaat fa mu nekkoon ci ak leer. Kon loolu moo doy na sëkk ñu xam ko ci loolu. Di leen ñaanal bu baax nag ci ñëw gi ngeen fi ñëw, tawfeex la, ndax ñëw ngeen foo xam ne damay wax ne ko yàlla buy mbiram da koy dugal foo xam ne xel moo koy xalaat, waaye tamit yitte moo fay dem. Am na loo xam ne teel a xëy du ko maye, liggéeyum day du ko maye. Mooy li Sëriñ Tuubaa borom saa wax ne wa anal fadla bi yadillaahi yu'ti man yashaa wala sul fadli asim. Ci Sëriñ Tuubaa la gëme, waaye man du ma biyaafuus. Mbàkke nag dafa nekk foo xam ne dafa naqaree lijjanti, maanaam ku tawfeex dëgg-dëgg ngay am man koo découvrir suñ borom war na fi ay mbir. Ndax ba Cheikh Fouti toppee leer ga ca Makka, booba dëkk yëpp a ngi fi, waaye leer gi ba mu ko toppee Mbàkke la feeñ, fi la Sëriñ Tuubaa gënee jamono, muy Masaalikul Jinaan gii. Boo demee fi la Sëriñ Tuubaa nu taalifati Masaalikul Jinaan. Mu mel ne kon jaadu na itam mbokki taalibe itam gën a joxaat gëdd Mbàkke. Ñu ci bëri nag muy message bu may lancé mooy ci rawatina période yi ñu nekk bu dee Màggal Tuubaa, ñu bëri jàpp nañ ne Mbàkke sëlub Tuubaa la. Du ko li ñu war a gëm mooy lépp loo sëñ te def ci jumaay Tuubaa jële war nga koo jomba def fii ci Mbàkke, ndax Tuubaa ak pay la, mais Mbàkke nag ab dogal la. Fi la Sëñ Tuubaa ganee jamono, te mënoon naa ganee jamono fu ne nag, waaye fii la ganee jamono. Kon nag ni nga ruusee Sëñ Tuubaa ci Tuubaa noonu ko war ruuse Mbàkke. Ñu bëri nag ci jamono da ngay gis koo xam ne bu ñëwee Tuubaa màggal si, bu waree def lu mu war a def sax day ñëw ba Mbàkke, te xamul na kat la Sëriñ Fall nee na woon diggante Mbàkke ak Tuubaa tur la ko sant, diggante tur ko sant nag dara doxu fi. Kon loolu ñu ngi koy jox mbokki taalibe yëpp, ñaanal Goxi TV suñ borom yokk ko ba buñ taxawaatee.
Waaw, dañuy dégg ne ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fii la gënee àdduna. Téere Masaalikul Jinaan bi ñu dégg it fii la ko taalifee. Ak diggante lan la waxoon ci armeel yi nga xam ne mooy armeel yi Mbusoobe yi, nga leeruñu ko ñu door a tëj.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha. Sëriñ Tuubaa fii la gënee jamono, fii ci suñu soow, fii la taalifee Masaalikul Jinaan, ndax Seex Ahmadu Fuuti Taal bi muy topp leeru ku tedd gi fii la ko feeñu, fii la dajale woon mag ñi, foofu garab googu di béb gi fii la Sëriñ Tuubaa taalifee Masaalikul Jinaan. Armeel yi itam moo njëkk a nekk këram. Bu ko joxee Sëriñ Bousso bañ denc fa borom saam, dafa waxoon ne diggante Sëriñ Bousso bi ak borom saam malaaka yi laaj ci bàmmeel xamuñu ko. Moo tax bi muy sanc Tuubaa moom Sëriñ Tuubaa, ñu bëri war a xam ne Sëriñ Tuubaa fii la njëkk a gàmmoo, fii la njëkk a tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Mbàkke. Ahyeetu mawlid nabi min asasin waxaadali fawqal muna fii talsasin. Talsas la jógee Mbàkke Kajoor wàcc Mbàkke. Moo tax bi muy sanc Daaru Salaam wax na ne maanaam dëkk bi mu gën a bëgg fi lay tuxoo, te loolu yonent saa si waxoon na ko ci Màkka jëm Madina. Moo tax Tuubaa nag daa nekk ak pay, ak pay nag day dabe, ak pay day dabe, da ngay jëf ñu ne la am. Waaye nag Mbàkke dafa nekk cosaanal ku tedd gi Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Moo mel ne bu Seex Ahmadu Bamba delsi woon jamono, Mbàkke ni mel du ko mel. Loolu tam lu ñëpp war a xam la. Jërëjëf Sëñ Moustapha.
Jërëjëf sëñ Assane Mbacke Nasrullah, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax, di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci dalal gi ñu dalal ci kër gu nga xam ne lii du lu ndaw ci ñun, réy na ci ñun loolu. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal bu baax a baax taxawaay bi yàgg, comme niñ la ko doon waxee, xam-xam bi yokk, xalifa bi it yàlla yàggal ko fi te wéral ko, te naal bi sunu borom eggale ko ci barkeb sëñ Mor Jaara borom saam. Jërë ngeen jëf, waaleykum wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.